Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe Jolof, banndiraaɓe Daara, ɗum ɗon noon ko ɗum programme baɗɗo importance no feewi, no feewi, waɗi initié noon ko kurka debbo biyeteeɗo Mami Ka. A wondi makko, inchallahu rabbi, ko ɗum kamɓe piɓɓeni tan immaade jaggerante ngannduɗaa hoore ma, ko ɗum kamɓe woni sanɗaaji ɗi, walla taalibaaɓe ngannduɗaa hoore ma, ko ɗum kamɓe ngoni a duɗe Alxuraan ngannduɗaa hoore ma, kamɓe ngoni a nder Daara Jolof. Inchallahu rabbi, o programme no ɓe puɗɗiima mbo o ɗo alarba le 1er avril 2020, ɗum woni programme mo ngannduɗaa hoore ma baɗɗo importance no feewi, no feewi. Oɗo Mami Ka, yimɓe fof e ɗum ñaagono, inchallahu rabbi, juutde balɗe e battanɗe moƴƴe. Mballon ɗum kadi haa continue oɗo programme, a oɗo événement mo ngannduɗaa hoore ma, ko ɗum kam woni coronavirus, ñaw mo ngannduɗaa hoore ma fof koko darti. On njii ɗo en noon, ko ɗo ɗo ɓe ngoni, inchallah, ɓe puɗɗiima golle ɗe, ɓe liggiima haa ɓe kantini, ni heen ɓe ni njaha duɗal Ceerno Adama Ba ngam tottude taalibaaɓe ɓe ñaama no haaniri ni. On njii ɗo ɗo ɓe njahata, ɗum ɗo on nganndi ko ɗum ballal manngal no feewi, no feewi. Ko ɗum leƴƴannde mawnde ɗum noon, omo ngannduɗaa hoore ma, ko ɗum kanko woni Mami Ka. O du'ante, inchallahu rabbi, on fof banndiraaɓe njaggon heen no haaniri ni. Nder ɗum ɓe njottiima galle he, on njii Ceerno Adama Ba, kam woni oɗo gorkaajo dariiɗo, joom baɗɗo kaala, omo waɗi wutte e buleejo. Mami Ka en ngari, Sayge en, a wondi makko, inchallahu rabbi. Ɓe ngari noon a nder duɗal he ngam jaggirande ngannduɗaa hoore ma, ko ɗum kam woni taalibaaɓe ɓe, ɓe ñaama, inchallahu rabbi, haa ɓe kaara no feewi, no feewi. Ɗum noon ko ɗum yettere Allah no feewi. Donc ko ɗum leƴƴannde mawnde no feewi, no feewi. On njii taalibaaɓe heɓe njogii weltaare mawnde. On njii ni no ɓe njaldata, heɓe pija, heɓe njala. On nganndi heege moƴƴaani, te ɗum ɗo fof yimɓe en poti jaggu. Jolofnaaɓe en poti jaggu. Kala commerçant gonɗo nder Jolof, kala responsable politique, kala bonne volonté, waɗa heen junngo makko haa ɗum waɗa réussir. Sabu Mami Ka si tottaama ɗum ngannduɗaa hoore ma ko ɗum kan woni ñaamdel ɗe o waɗtan galle makko, ko taalibaaɓe o tottat ɗum noon. Enen fof mballondirat heen, sabu on nganndi oɗo ñaw ko mbo ñaw daɓtoowo. Te kadi taalibaaɓe ɗo ɓe njiiɗon ka nder galleeji ɓe ngoni, heɓe cooɗo juuɗe maɓɓe haa laaɓa. Avant ɓe ñaama, ɓe cooɗiima ndiyam e sabunde, ɓe mbaɗi heen ngannduɗaa hoore ma comme kan woni eau de javel. Donc mbokk yi, ñu leen sant leen gërëm baax a baax. Lii nag programme bu am solo la bi nga xam ne ki ko amal moom mooy xale bu jigéen boobu di Mami Ka, mi nga xam ne moom moo sol robe bu weex boobu, am kaala bu ñuul. Donc moom moo amal programme bi, ànd ak ñoom Say Gueye ak ay yeneen naatango bi nga xamante ne vraiment ñu ngi jàpp ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Te lii xam ngeen ne jaamu Yàlla bu baax a baax la. Mami moo nekk noonu, gis ngeen ko fi mu taxaw vraiment ci biir xale yi. Te lii yaakaar naa daw na yaram lool. Ñëw na nag fi nga xamante ne moom moo di kër Ceerno Adama Ba, nekk imam ratib mosquée Angle Islam. Yi nga xale yi ñu ngi noonu vraiment formé seeni groupe di lekk, inchallahu rabbi, am ci mbégte lool. Xale yi di leen jox li nga xam ne moom la ñu lekk. Loolu yaakaar naa képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci biir Jolof, war nga si def sa loxo, bi ko defee rek programme bi mën a réussir nu mu gën a yaatoo, inchallahu rabbi. Xam ngeen ne feebar bi nga xam ne moom moo am di coronavirus, feebar boo xam ne lépp dafa taxaw, li nga xam ne moo di sëriñ daara yi tey dañu am jafe-jafe. Képp ku ci am ay taalibe am nga problème, ndax de sax fu ñu doon dem ñu leen di sarax, tey loolu yëpp dafa taxaw. Moo tax lii Mami Ka taxawal ak àndandoom ak ay naatangoom, ñëpp ñoo ci war a dàpp jàpp ngam ngir soulager li nga xam ne moom moo di taalibe yi. Gis ngeen ñu kontaanee, formé seen groupe di lekk seen laax. Vraiment lii yaakaar naa ne képp koo xamante ne sa yaram mu ngi daw, war nga si jàpp. Donc képp koo xamante ne Mami taxaw na sa buntu néeg, sa buntu kër, sa buntu boutique, du jël sax téléphone am wax la, war nga jàppale li nga xam ne moom la dëgmal. Te lii yaakaar naa jaamu Yàlla, képp nga xam ne dugal ko sa loxo, yaakaar naa Yàlla moo lay mën a fay. Donc dañuy déglu rek kenn si ñoom ci daara xam ne moo di daara Ceerno Adama Ba, kenn si xam ne moo di sànde yi, maanaam mag ñi nga xam ne mooy mag daara yi, incha Allah bi ñu ñëw am gis-gis bi nga xamante ne moom lañ ci am. Bu ko defee ñu jox ki xam ne moom moo di Say Gueye, ki ko jox kàddu gi nag moom mooy Mami, mu ne jox naa la kàddu gi, nga waxal ma, nga wax suñu tur, ndax yaay suñu mag. Donc lii lu am solo la.
Banndiraaɓe, caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Rasuulu meɗen bil haqqi, njettuɗen banndiraaɓe wonɓe ɗo ɓe fof. Kaaldo mon ɗo o ko Issa Ba, annduɗaa hoore maɗa ko almuudo duɗal ngal. E njettuɗen Allah, njuulɗen e Rasuulu meɗen bil haqqi, njettuɗen banndiraaɓe ngannduɗaa hoore maɓɓe adduɓe ɗum ɗo, ngannduɗaa hono ko ɓe mbaɗi ɗo ko. Ko ɓe mbaɗi ɗo ko noon, ko ɗum huunde mawnde haa no feewi, kadi ko huunde wonde baraaji, haa baraaji ɗi ngannduɗen koye muɗum en nganndaa no foti. Sabu ɗum ko wayno ƴettude ngannduɗaa hoore maaɗa ko wayni en ñammina pittaali gonɗi ɗo ɗi, ɗum ɗo ko huunde wonde faayiida haa no feewi, kadi ko huunde wonde baraaji kadi haa no feewi. Onon ko Allah tan waawi mooɗon yoɓde, yo Allah yoɓ mon.
Ko Allah anndi ko njiɗɗon e pittaali mooɗon. Onon nganndi ko njiɗɗon e pittaali mooɗon, Allah ne anndi ko njiɗɗon e pittaali mooɗon, kono kadi Allah kadi ɓuri anndude kadi ko moƴƴi e mooɗon, yo Allah waɗan mooɗon. Kala ko ngannduɗaa hoore maaɗa ɗum ɗo ko ene moƴƴi, yo Allah waɗan mooɗon. Eyyi, kadi heɗen ñaago Allah nde o ittanta meɗen ngannduɗaa hoore maaɗa oɗo musiba jippiiɗo e aduna he fof. Wonaa ngannduɗaa hoore neɗɗo gooto tan o jippi, o jippi kadi koye aduna he fof. Wadde noon heɗen ñaago Allah, yo Allah ittan meɗen oɗo musiba gonɗo e aduna he fof, ittana kala juulɗo. E onon ne, on njettaama no feewi, on njaaraama no feewi. Hay gooto alaa e njoɓdi mooɗon, jogii njoɓdi mooɗon ko Allah, yo Allah yoɓ mooɗon. E haala ka noon ko way comme no ko juuti haa no feewi, nde kadi ko rewondiraani, nde wonno en ngalanaa ɗum ganndal. Kala ko wooñi heen, paamon koto Allah, koto amam ummi, ko feewi heen fof, koto Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala ummi. Haa assalamu aleykum wa rahmatullah.
Accu tan, sey bàyyi naa la parole.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Bala may ñaanal kenn nag, Ba Daouda mi laay njëkk a ñaanal. Te xam ne lu baax la nekkee ci dëkk bi. Lépp lu xew ci dëkk bi rek, Ba Daouda dina teew pour def ci émission bu baax. Kon ñu ngi lay sant, yal na sa jàmm yàgg, yal na la fi Yàlla saxal tim ci kàttanu suñu Borom. Di ñaanal tim sama rakk ji nga xam ne mooy Mamika. Waaw, di ñaanal Mamika nga xam ne lépp moom moo ko fi def. Mami moo waral lii. Amuñu woon sax xelam, mais moom moo ko xalaat. Ñëw woo xale góor yi koñ mi nga xam ne ay rakkam lañ, woo ma man mi nga xam ne tantaam laa, magam laa, ne damaa bëgg a def ay journée talibé, jàppale talibé yi pour ñu di leen toggal reer, parce que mëntuñoo génn guddi di yalwaan, parce que dañoo ragal gendarme yi. Di ñaan Yàlla suñu Borom nag, feebar bi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci dëkk bi, Yàlla buñ ko gis, nañ koy dégg rek te buñ ko gis. Yàlla na si Yàlla muccal taalibe yi ak mboolemu jullit. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dañoo fas yéene nag daara ju nekk am nañu yéene daal pour dem fa def lu mel nii. Di ñaan Yàlla suñu Borom, yal nañu Yàlla àggale suñu mébét si kàttanu suñu Borom. Am ngeen jërëjëf. Waaw. Waaw, samedi beneen daara lañ dem bu neexee Yàlla. Sant nañ ci suñu doom yi, wax dëgg Yàlla, mënoon nañoo dem di attaaya wala ñu defalee, mais dañ leen a woo ñu bàyyi seen lépp ñëw. Su ma leen limee nag day xaw a yàgg, moo tax. Am ngeen jërëjëf yéen ñëpp. Waaw, Ba Daouda, loolu lañ bëgg de, fas nañoo yéene daal daara ju nekk danañ fa yóbbu lu mel nii. Moom daal lañ ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla jàppale. Tey dëkk bi ñuy jàppale de, fu ñu dem jox nañ seen participation, ñu ngi koy joxe. Waaw. Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Parce que ñu ngi woo ñëpp, di woo waa mairie, di woo waa gendarmerie, di woo autorité bi, ñu ngi leen di woo daal. Parce que mami mi wax dëgg moo jógoon ànd xale, man déw ma woon sax. Mais fu ñu dugg fu ne dimbale nañ leen, may nañ leen xaalis, may nañ leen ay saako dugub, am nañ saako ceeb, am nañ suukar, am nañ lépp. Di ñaan Yàlla rek, ñu ngi woo ñëpp daal. Képp ku nekk Jolof rek, ñu ngi lay woo pour nga dimbale taalibe yi si kàttanu suñu Borom. Waaw. Fii daara yi Ceerno Adama lañ nekk. Waaw, moo nekk fii ci Manko. Waaw, ñu fas yéene commencé fii liñ doon def, fii lañ koy commencé. Te bu neexee Yàlla, bu ñu wëree daara yëpp, bëgg nañoo dellusiwaat fii bu neexee Yàlla. Waaw.
E bisimilla. Kiɗi fof eɗen njetta Allah e Nelaaɗo mum. Eɗen njuula e Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen mbiya yo Allah yo won e Ceerno Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, wona e denndaangal juulɓe. E ko idii fof, Allah jaaraama, on njaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Fodde ɗo Allah wi moƴƴande tagoore nde, yo Allah yoɓ moƴƴere nde. Bi jaahi Seydou Wujud, ko mbaɗɗon ko, yo Allah yoɓ moƴƴere. Kadi eɗen ñaago Allah musibaaji biyooji ɗi kadi yo Allah ñifan en ɗum. Yo Allah ñifan en musiba o, bi jaahi musiba o kadi, yo Allah ñifan en kadi, yo ɗum wonan en waaju, yo ɗum, en naftoro ɗum gila e aduna haa e laakara. Ɗum noon, enen fof kadi nduttoɗen Allah, tuubanen Allah. Ko ɗum tan waawi danndude en heen. Nduttoɗen Allah, tuubanen Allah. Kadi no mbaɗɗon ni no moƴƴi waɗde sadak, ko huunde yamiraare. Kadi nduttoɗen Allah, tuubanen Allah, kadi ñaagoɗen Allah moƴƴere. Sabi addu'aw silahul mu'min, ko ɗum tan juulɗo jogii. Yo Allah noon moƴƴan en. Kadi yo taw, yo ɗum won momtugol bakkatuuji, kadi wona yurmeende e moƴƴere ɗo lepte ngarata caggal mum. Yo Allah moƴƴan en, moƴƴana juulɓe kala, moƴƴana leñol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah yaafo en kadi bakkatuuji men, Allah sellina ñabbuuji. Yo Allah duncan en musibaaji enen kala juulɓe. Allah jaaraama, on jaaraama. Salli ala Muhammadin wa alihi. Eyyi, jooni mbaɗen du'aaw Fatiha e Salatul Fatiha. E mbaɗden heen Ayatul Kursiyu, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nasi, Ya Latif laabi jeenayi, cakkitoɗen Salatul Fatiha. Yo Allah moƴƴan en, moƴƴana juulɓe kala. Kala ko tampa heen, yo Allah yoɓ, bi jaahi Seydou Wujud. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rahmanir rahim.
الله لا إله إلا هو يشفع خلفنا بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه حفظهما وهو العلي العظيم. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الله الذي إن الله لا ربي رب الذين ما يسمعون. Yo Allah moƴƴan en, moƴƴan juulɓe kala. Denndaangal tagoore nde liƴƴi ko nayi tan, ko annduɓe e laamɓe e alɗuɓe e miskineeɓe, ko ɓe nayo tan ngoodi. Ɗum fof yo Allah moƴƴan, yo Allah moƴƴan fof. Laamɓe ɓe yo Allah wallu ɗumen. Kamɓe ndeeni meɗen toon, ko Allah reeni en, kono rewni sababuuji ko e laamɓe he. E seerɓe men ɓe, kamɓe ngardini en diine o, kamɓe kollata en ko ndewruɗen, te neɗɗo tagiraa ko yo rew Allah. E alɗuɓe ɓe nag, kamɓe njaggata jawdi maɓɓe kadi hoɓe naftira heen miskineeɓe ɓe. Ɗum kadi ko Allah yamiri, wi ko kañum fecci jawdi ndi, totti ɓe, haɗi ɓe, tottaaɓe ɓe kadi yo tottu heen haɗaaɓe ɓe. Heddi ko ko miskineeɓe, miskineeɓe ɓen, kamɓe fof noon kadi miskineeɓe ɓe ɓuri ɓadaade Allah, ɓuri ɓadaade Allah, sabi Allah ɓuri hortinde ko miskineeɓe. Wonno fof kadi ko ɗoon wattinta. No yo Allah moƴƴan en, moƴƴan juulɓe kala. Yo Allah moƴƴan en en kala. Jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Jazakumullahu khairan. Yo Allah uddit, yo Allah yaañu arsugaaji. Salli ala Muhammad wa ali.
Jaaraama, jaaraama Ba.
Jaaraama.
وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. قل هو للذين